Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziar. Xam naa tey damaa ñëwoon di laaj waa groupe bi seen xalaat, ñoom moom laa bëgg a taataan, ndax kat groupe bi ñu ci bëri yàgg nañ fi lool depuis ñu sosu ba léegi. Gis nañ ne saaga bu nekk saaga nañ ko fi ahlu sunna, saaga ko fi borom xam-xam ahlu sunna yi ñépp nag. Ay boroomi xam-xam yu bokk ci tasawuf dañ dugal nañ leen fii ci groupe bi ba tàyyi di débattre ak ñoom, ñu saaga suñuy boroomi xam-xam bañ génnee leen. Loolu du benn du ñaar, mënuñu koo lim, te ñu ci bari ci yéen loolu mën nañ ko seede. Gannaaw bu ñu leen génnewee ci groupe bi it, bari na ci ñoom ñoo xam ne ba tey jii dañuy wéy di saaga. Da ngay xëy dugalub tem ne tey mbir mii lañ bëgg ñu waxtaanal ci lii, lan mooy ay firndeem ci Alquran ak sunna, ay saaga lañ lay indil. Léegi nag lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom alhamdulilah ñoo diri ci groupe bi, borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci groupe bi sax laay wax, nanguwuñ ñu tasaare saaga yooyu. Te man damaa gis ne saaga yooyu dañ ko war a tasaare. Ndax lan? Ndax dafa am benn waay boo xam ne bàyyu fitna, te moom lay dëkk di wër saa su nekk di ko yefal fitna moomu, moom lay mooy dem ci télévision yi ak ci rajo yi di wax, te buy wax day tudd groupe bii di Alquran ak sunna rek. Dégg ngeen ko ci ay waxam ne dañuy saaga magi dëkk bi, te loolu du dëgg. Mënul indi benn audio, benn audio boo xam ne kenn ku bokk ahlu sunna moo ko saaga menn mag ci lislaam. Waxuma ci Sénégal de, menn mag laa wax ci lislaam. Loolu mënu koo indi ba jant bi fay du ko indi, te ba tey indeegu joxagu ko kenn. Kooku di wax wal iyaasu billah maara day taali, wax ji dana ko jéem a réyal nu ne. Li tax mooy dara da caa nekkut, moo tax foog daf koy coow, def ko yëfu bukki, coow ko, mbamb ko ngir nga yaakaar ndax lu nekk la. Léegi loolu muy wax yëpp gannaaw newut, te ñunu am nañ ay audio yu dul jeex. Su ma waxee lu dul jeex, bu leen foog ne ci benn 100 audio laay wax, déedéet, ëpp na ko, yoo xam ne nii dañ koo saaga waa sunna, te waa bidaa ñoo leen ko saaga, muy waa tasawuf, ñoom ci seen bopp ñoo ko saaga waa sunna. Mu nekk ay saaga yoo xam ne ala lu bir la, tudd ay tur ci ay boroomi xam-xami ahlu sunna, tudd ay tur ci suñuy wayjur, tudd suñuy tur ñun, bal man mii. Loolu moom fokk danaa ci dugal benn audio, même bu fekkee gars yi dañ may génnee, mais danaa ci dugal benn audio wala ñaar ngir te témoin lii may wax nii. Léegi nag yéen waa groupe bi, man dama leen di laaj ndax saaga yi ñuy saaga fii, yéen ñii da ngeen ciy bokk. Loolu danaa dugal audio buy firndeel ne yéen ñii da ngeen di bokk ci ñi ñuy saaga. Ndax fii képp ku fi nekk di indi dara di laaj firnde, wala nga fi nekk naan lii de moom soxla nañ firnde yi, wala ana firnde yi, saaga yooyu yow da nga cee bokkaale, yow moomu, yow mi ne ci groupe bi, moo xam nag yoon woo mën a bokk. Donc léegi saaga yooyu laa leen di laaj yéen, ndax gis ngeen ñun man ñu ma génnee ko, ñu génnee ko ñun ñu publier ko, wala man ma génnee ko publier ko, bo même bu ñëpp bañee sax, man rek man am naa lu ëpp 100 audio yuñ saaga samay waajur. Man danaa ko génnee def ko waqf, bu fekkee d'accord ngeen laa wax de, mun naa ko génnee teg ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, jëndee ko jaas ya Xaalid daan dékku moom ak Omar ak Aboubacar, dóoram yu métti yowoon ca ba muy jàng Alquran ja ca Kaaba ga. Ma jël saaga yii man gaaral ko suma borom subhanahu wa taala, teg ko, même bu dee wax ju ñaaw la ñuy wax ci samay wayjur, jaayante ko ak sama borom subhanahu wa taala. Loolu su fekkee yéen waa groupe bi d'accord ngeen, audio yooyu moo xam dañ koy monter yépp def ko benn, jarul def comme ñoom ni ñuy def, jël ay numéro téléphone ak ay tur, photo nit boole ci, te loolu mooy kii woowaat leen ko ngeen saaga ko wala ngeen jekk ko rey ko. Ñoom boobu la ñuy def. Non, non, boobu duñ ko def, wax dëgg Yàlla, incha Allahu taala duñ ci def seeni photo, duñ ci def seen numéro téléphone. Waaw, ñu ñenn ci ñoom seeni saaga seeni tur a ngi ci. Ñeneen ñi ci des, bu fekkee dugal nañ saaga ko xam ne ni kii borom xam-xam la, boobu moom danañ def turu ki ko wax, turu borom xam-xam bi saaga saaga wi. Bu ngeen ci d'accordee ba tey laay wax de, turu borom xam-xam bi saaga saaga wi, su boobaa dinañ ko ci def. Masalan danaa tudd tur Foo xam ne nii Baye Niass, ñu naan ko Cheikh Baye, moo fa saaga kenn, su boobaa buy saaga wa di ñëw danañ bindaale turam. Loolu moom bu dee borom xam-xam la moom dañ koy def, wax dëgg Yàlla. En tout cas man maa ngi leen di sàkku ci yéen lii, ndax d'accord ngeen ci saaga yii man ma monté ko, man publier ko ci groupe bi, publier ko internet wala déet? Ndax borom xam-xam yi ahlu sunna yi dañoo bañ ne duñ ko publier, te man damaa jàpp ne ñun dañ ko war a publier ndax seetal suñu der. Ndax koo xam ne nii moom mooy dem di la dóor, di ñëw sa kër di la rey, bu génnee daw ci daw génn ci yuuxu ci mbedd mi naan waa ji moo soxor, mu ngi may dóor, te fekk te woo yow yaa ngi tëdd yaag sa njaboot di jooy seenu méttit ngir moom lim leen fekk seen biir kër di leen ko def. Kooku su boobaa day jot nga génn xamal waa mbedd mi ne leen waa ji mooy dugg sama kër di ma dóor, di daw di génn ci mbedd mi di yuuxu. Te wallahi lazi laa ilaaha xayru nii lay demee. Waxuma ay waxi caaxaan, waxuma du ma sosal kenn, ndax kenn ci ñoom jaralul ma ma koy sosal. Ab ahlu sunna saaga xamee wuñu ko bal ko xam ne xamee wuñu la déglu musique, boo koy déglu sax ñu ne déet, baadu baa ngay déglu musique wala su salafi baa ngay déglu musique, kooku naka lay demee di saaga fenn? Maa ngi sàkku ci yéen lii nii ngeen génn ci joxe seen xalaat, yéen waa groupe Alquran ak sunna rek, wala même ñi nekk ci beneen groupe, ndax ñoom daa bu ma kenn jot ci privé nag naan ma yónnee ma audio yi privé, du ma ko def. Loolu moom ñu bëri nag dañuy ñëw fii ne la non non bu ko publier ba pare ne la yónnee ma ko, man dama ko bëgg a déglu. Bu ma ko kenn laaj ci privé, public fii ci mbedd mi ñëpp dégg ko. Ku ci joxe sa xalaat, bu la neexee nga joxe ko ci privé, bu la neexee nga joxe ko fii, waaye moom kenn du ma ko jox kenn ci privé, kenn laa ko joxut nag, du ma sàmb du ma dem. Joxe leen seen xalaat fii ci biir groupe bi, nit ñi dégg ko, buñ paree ñu xool ndax war naa génn wala warta génn. Danaa dugal benn audio wala ñaar ngir firndeel lii may wax, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi jégalu, xam naa dafa am benn mbokk bu ma jot ci suuf, ndeysaan, yal na ko Yàlla fay yiw, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ñun ñëpp. Am kàddu yu ma wax, ma am lu ma ci fàtte te dama ko fàttee leeral, mooy mbooleem ñi nga xam ne nii mos nañ ñuy saaga, moo xam man la wala groupe bi la wala sax borom xam-xam la sax, buñ mos a saaga waaye ñu jéggalu ko saaga wa sax, loolu sax incha Allahu taala duñ ko génne, saaga yooyu sax du génne incha Allahu taala. Mbokk moom doonte dalal naa xelam, waaye xëy na am na ñeneen te am na ci ñeneen ñu nekk ci groupe bi ñoo xam ne ni wax yu ñaaw yooyu ba ñuy doog a yegsi ci WhatsApp, balaa ñu doon xam lu bari jotoon nañ koo def. Tey jii alhamdulilah dem nañ ba diine ji leer na ci ñoom, woote bi leer na ci ñoom, xam nañ bu baax lan mooy lii. Donc may dalal mbokk moomu di ko gën a assuré waat, di gën a assuré waat ñeneen ñi ci des, ne leen mbooleem ñi nga xam ne nii mos nañuy saaga de, waaye nag tuuboon nañ ko ba jéggalu ko, incha Allahu taala seeni saaga kenn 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 du ko génnee bi isnillahi taala, déedéet du ci dugg incha Allah. Am na ci ñenn ñoo xam ne par téléphone lañ lay woo, wallaay non lii dafa métti, non lii dafa métti, te waa jii nii moom moo koy def, wal iyaasu billah, mii di wër di wax di talalal yi wax lépp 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 moom moo koy def depuis 2015 ba tey. Ñam ci njëkkoon a àndal ñooñu yàquwante na ak ñoom. Waaw, te lii ay nit la jëloon, yii la leen doon defloo, yii la leen doon defloo, di leen saagaloo, di leen attaqué loo nit ñi, di leen monteloo ay photo ki vidéo. Buñ ko monté mu jël ko di leen ko tas. Man ba tey maa ngi yor ay capture écran yoo xam ne moom moo ma yónnee ay vidéo moom. Nga xam ne tey am na ñu bëri ñoo xam ne dañ lay woo téléphone di la daggal saaga ndax sa photo ba ñu jël ak sa numéro téléphone, jël benn wax copier coller ko, léegi ne wax jii nii kii moo ko wax. Ab ahlu sunna même bu waxee wax juum effacé ko, ñoom ñoo ngi yor ba tey jii ñoo ngi yor ay WhatsApp GB yoo xam ne boo effacé dara danañ ko capturer, loolu danañ ko capturer ci te subhanallahi alazim. Waaye nit bu ragalut Yàlla ak boole kook jàpp ne yow saa wu dëgg leeree bu nit ñi yeewoo yow dootoo dund, ndax aw sant yow ci ngay dundee, du xam-xam boo am, du technique boo am, du pexe moo am, te bàyyi woo xel sonn, doo yëkkati ji lu diis dara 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 dara. Léegi yow li nga yaakaar ne yow mooy sa fabrique, mooy nelawu doomu aadama yi ngay bëgg ñu nelaw, ki taxaw pour yee leen, loolu la tuddee saaga moom, loolu lay woowee saaga. Nit kooku tey moom mooy dem ci plateau télé yi, di dem ci rajo yi, di dem fu nekk, di toog di ngalalale di wax ay saaga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. En tout cas dama doon dalal xelu rek ñooñu ne leen incha Allahu taala mboolem ñi nga xam ne nii tuub nañ ba jéggalu, kenn même su fekkee ne nit ñi d'accord nañ pour wax ji génn, ñooñu moom kenn la ci waxam du génn incha Allah.